Tànk jàmm ci wàllum médiation ngir nag jàmm gi daal di sax ci daara ju kawe ji, ban jàngat nga ciy def?
Waaw, xam nga Bambey, ñi gërëmaat professeur Amsatou Sow Sidibé, yàgg na ci dox yu mel nii, parce que dañ naan xoddee ko bala ngaa lakkale, du noonu. Léegi tey gis nga jeunesse dafa am bombe bu tudd bombe J, la jeunesse quoi. Parce que fépp foo dem ci àdduna bi tey, boo xoolee depuis même Chine, dëkk yi gën a mag, dictature yi gën a mag, yaa ngi fàttaliku révolution de Tiananmen bi ñu doon wax en Chine en 1989, nga xam ne dictateur yi gën a mag sax léegi mënatuñu résister bombe boobu noonu. Te ñoom ñi boo xoolee lu yàggul rek la moo leen andi ci nguur, fondamentalement mooy nguur gi ñu remplacé. Liggéey nañ gaa, am na lu ñu fi def, mais dafa doyul, parce que xam nga lu tax gàpp yi moom moo bëri par rapport à cette jeunesse. Dañoo am ñun benn système boo xam ne bi nii Mambay li ñuy def mooy former ay chômeurs yu bëree bëri bëri. Donc déjà formation bi rek dafa poser problème, système enseignement bi rek dafa poser problème déjà, parce que xale bi il est prédisposé à une vision tragique de son avenir. Déjà bi muy jàng mi ngi naan man jàng bi may def sax après su ma paree ban njëriñ la may amal, parce que gis na benn grand bu jàng ba am bac plus 5 ci koñ bi, boo moytul après café lay jaay wala leneen. Xam nga keroog gis nga ko ci benn reportage bi ñu koy def poste Thiaroye, au bas mot dafa mel ni booy bëri yi jaay café sax ndeke làq lañ seen bac ci suuf, am na ñoo xam ne seen licence la ñuy làq. Donc kooku bu nekkee angoisse boobu, yow état créé woo benn créneau boo xam ne après bu paree jàngam di nga ko jox benn créneau boo xam ne bi pour insertion am, defoo ci dara. Li ngay ñëw daal mooy formation yoo xam ne au rabais, xam nga, délivrer ko après diplôme, après mu chômage. Kon nag ci moment boobu noonu da ngay poser ay actes politiques yu fort yoo xam ne ni xale bi dafay xam ne yow bàyyi nga ko xel. Mais boo ñëwee li ñu doon dénoncé ci nguur yi passé mooy politisation à outrance bi, clientélisme bi, nga reconduire le même système clientéliste, mais après xale bi ëppoo ko diplôme, parce que yow fondamentalement dafa naan mais ñii nii respecté wuñ ma. Après loolu daf koy conditionné pour mu mer, pour ay révolte. Léegi loolu moo tax nag comme dafa am ay facteurs conflictogènes yu taxaw, donc da ngay insister sur la prévention comme ni ñu ko waxee, mais nga teg ay mécanismes yoo xam ne de concertation, bu coow di am rek dès que déjà fekk na yow nga prévenir conflit ba pare nga mën a avancer. Mais malheureusement xam nga bi ñu toogee ba tey, comme ni nga waxee, taluñu sax xale yi. Seen bopp la ñu nekk, ay 2029 ak lan mooy xew ak ndax Diomaye mooy candidat ak ndax Sonko mooy candidat ak affaire yooyu. Et puis jël affaire dette cachée bii nii, il faut ñu wax ko fu ñu dem, parce que tout ça li nekk cause bi xam nga la mooy polémique gu dette cachée bi ñu soulevé te andi wuñ ci preuve, parce que moo tax dëkk bi ñàkk xaalis tey. C'est-à-dire que li ñu waroon def ci étudiants yi xëy na feneen lañ ko def, li kese moom mooy débat bi.
Malick Gakou, jamono joojee Simon Pierre Faye mi ngi def wàllum médiation. En tout cas dox na tànk jàmm, dem na sa université Cheikh Anta Diop ngir nag toog waxtaan ak collectif des amicales yu étudiants yi yu université ba, ngir xool lan moo leen naqadi ak nees mën a def ba ñoom it ak dal daal dellusiwaat. Te moom na mu ko defee, moom jiital grand parti, noonu la ko fas yéene defee autorités yi ngir ñu xool nan la ñuy toogee waxtaan ut ci ak saafara. Malick Gakou, ñu teewlu ay kàddoom.
Dama seet ñi nga xam ne ni ñoo gaañu ci côté force de l'ordre yi, am na ay blessé également, ci côté étudiants yi aussi am na ay blessé. Situation bu métti boo xam ne nii vraiment kenn rafetlu ko, waaye nag loo gis lu ne rek dafa war am solution. Moo tax ma jóg soo sama dal dem waxtaan ak ñoom, waxtaan ak ñoom waxtaan bu am solo. Wax nañ ma seen ay préoccupations yëpp. Bu neexee Yàlla yonent bi dinaa ci waxtaan ak kilifa réew mi, ko defee ñu mën a trouver ay solution pour que li nga xam ne moo université gàllankoor njàng mi, gàllankoor koom bi, gàllankoor lépp mën a jeex, pour que étudiants yi delluwaat seen ay cours, université nekk ci jàmm, Sénégal nekkaat ci jàmm. Lépp lu ñu war a def daal, bu neexee Yàlla daañ ko def de manière discrétionnaire. Lépp loo xam ne nii suñu doole may nañu ko, dinañ ci jóg waxtaan ci ak ñi ci war a waxtaanal. Te jàpp naa ne aussi autorités yi ñoom ñoo gën a yàkkamti lii jeex, parce que képp ku giteem réew li nga gën a yàkkamti mooy say ndaw nekk ci condition yi nga xam ne nii lu mel nii du gaaw a amaat. Jàpp naa ne waxtaan dina mën a am, te waxtaan bu amee aussi solution dina am pour que université delluwaat ci jàmm ji nga xam ne moom la ñuy xaar ñëpp.
Mu ngoog, médiation boobee du ñàkk dana sa boole étudiant yu campus bu Kaffrine. En tout cas foofu it ñu ngay ñaxtu. Université bu Sine Saloum El Hadj Ibrahima Niass, ñoom it ña nga woon ca mbedd ma. Seeni bourse ñoom it la ñu bëgg ñu fay leen ko. Ñu ngi sàkku ci autorités yi ñu daal di si taxaw sa na mu gën a gaawee. Ibrahima Junior Koli yor seen kàddu, ñu teewlu ko Xalun Kan.
Fekk suñu bourse yi fay ñu ko, duñu mus a bàyyi li nga xamante ne mooy grève. Rappel de bourse yooyu noonu ñu nar a jot, daanaka étudiant bi moom du si dara, ndax heure bu ñu ko sante mu dem jàngi, dem na jàngi à temps. Léegi mu heure bu jot bourse am jot, ñu ne ko doo jot sa bourse. Te loolu noonu lépp lu ko waral lépp mooy retard académique, moo ñu fay bourse promo 5 bi nga xamante ne boobu ba léegi ñu ngi koy yoreel. Lii di problème USSEIN concernant wàllum bourse yi dafa xaw a particulier ak yeneen université yi, ndax ñun jaay waxuñu kenn ñu fay ñu année boo xamante ne toog nañu jànguñu ko, wala année boo xamante ne dañ ko retard. Dañoo ne li nga xamante ne licence 1 def nañ ko ba pare sans bourse, ñu dem ba L2 ñu war koo rappeler. Rappel boobu la ñu wax nañu ko fay ak ñu livré ñu suñu chantier. Ñaari problème yooyu bis bu ñu ko réglé, ñu génn si tali bi dem jànge normalement, problème bi jéem fi yeex. Université Cheikh Ibrahima Niass bu nekk fii Kaffrine di Kaolack ak Fatick dañoo génn, ñoom ñëpp instant si manifestation la ñu nekk.
Voilà, daanaka kon jàmbat li Simon Pierre Faye, est-ce que laalu université yëpp fi mu nekk nii?
Oui, def naa yemul rek ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru, parce que moom la ñu gën a gis, moo nekk au devant de l'actualité. Mais gis nga léegi léegi waa université bu Sine Saloum, en tout cas campus bi nekk Kaffrine, maa ngi doon junj sànq également ñi nekkee côté Fatick, et lépp revendication yi, ça tourne autour non seulement des conditions d'études, mais mi ngi tourner également ci fayum bourse yi. Il faut rappeler que Kaolack muy Kaolack muy Kaffrine, il y a des infrastructures yoo xam ne ñu ngi koy tabax également, mais tabax yooyu pareegul, de sorte que dafay mettre dans une certaine situation de précarité étudiants yi ci seen bopp. Bu fekkente ne nag dolleeku na ci étudiants yooyee jotaguñu seeni bourse, beneen affaire lay doon. Te dégg nga tamit waa université Iba Der Thiam bu Thiès, ñoom démb tamit ci ngoon ñu ngi doon wone seen bopp, jël seeni ay bool, seeni ay cin, seeni ay kuddu, seeni ay assiette, di ko tëgg ci mbedd mi pour wone ne ñoom tamit ñu ngi ci ñaxtu. Nañ leen bàyyi xel, nañ leen bàyyi xel parce que seeni ay bourse soxla nañ ko. Nañ leen bàyyi xel parce que il y a certaines conditions yoo xam ne nee nañ mënuñ ko accepter, notamment une certaine peut-être discrimination par rapport ak yenn yi nga xam ne ñoom ñoo fa ne. Le risque, c'est que aujourd'hui crise bi gën a généralisé wu. Et bu fekkente ne ñu mel ni Malick Gakou jóg nañu sol seen dàll, même bu fekkente ne initiative personnelle la, je pense que c'est à encourager. Ak nu mënti demee, mu far fii wala mu far fële, je pense que dafa am ñu ci war a mën a dox jàmm ba xëy na jàmm mën a dellu soit ci université. Mais ma fàttali ne jàmm joojee également mi ngi dépendre ci kilifa yi nga xam ne ñoom ñoo fi ne, ñoo doon ŋaññi démb bi nga xam ne waa APR ak Macky Sall tële nañu peut-être benn instant pour mën a jox étudiants yi seeni bourse à temps. Ñoom ñoo doon ŋaññi situation yooyu ba di défendre étudiants yi. Kon tey jii ñoom ñoo war a wëlbatiku, parce que changé nañu place, ñoo toog fi solution bi féete pour mën a solutionner problème mu étudiants yi. Et dégg nga étudiants yu bëri sur les réseaux sociaux ak yeneen yi ñu lay témoigner ne dañoo am une certaine déception par rapport ak autorités yi nga xam ne ñoom ñoo fi ne, parce que am na seeni combats yu bëri, notamment des combats politiques yoo xam ne porté woon nañ ko ñoom étudiants yi pour ñii tey jii mën a toog ci nguur gi. Et yaa ngi fàttali également dans un certain contexte politique, amoon na fi ay actions yu amoon université. On a vu des leaders politiques yoo xam ne dañ fa daan dem en caravane et puis di jubiler. Ana ñooñu tey jii? Ñoom ñoo nekk fi nga xam ne foofu la saafara si ne. Kon dafa jot ñu war a rassurer étudiants yi, wax leen lu leer, lii lañ leen mënal, lii moo fi ne, et cetera, te fexe ba étudiants yi tamit nangu ko. Mais étudiants yi tamit ñoom, fàttali ko, ñu ngi ci seeni ay droit, seeni ay bourse la yoo xam ne dañ leen ko amel, ñu war leen ko fay, parce que bourse yooyu ñoo leen di dimbali au-delà de seen nekkin ci campus sociaux yi. Mais les bourses d'études, Mambay, li gouvernement bi di tuddee ay allocation bourse yooyu dafa am une certaine dimension sociale boo xam ne moom moo ci ne, alors que ñoom ñu nekk ci nguur gi seen dara tardé wul, seeni salaire du tardé. Député yi leen doon ŋaññ, seeni salaire ak seeni ay indemnité du tardé. Fonctionnaire yi ci seen bopp, j'ai entendu quelqu'un de Jamra di ko wax, comme salaire fonctionnaire yi du tardé et ni ñu jàppee salaire fonctionnaire yi, noonu la ñu war a jàppee également bourse étudiants yi ba lépp mën a yegsendoo en même temps. Mais privilégié ñi bàyyi étudiants yi, ça veut dire que mesuré wuñu la dimension sociale de la bourse des étudiants, te loolu war nañ ko mën a bàyyi xel.
Ñu waxtaanee geneenu jàmbat mu di impacté yu train express régional. Seen collectif bi nekk fii ci diwaanu Ndakaaru nee nañu mobilisation bu mag nag la ñu bëgg a organiser ay bés ñu dëgmal. Démb lañ ko xam ne ci ab conférence de presse la ñu ñaawlu nag discrimination bi nga xam ne moom moo am jëm ci wàllum ndàmpaay naka waa APIX di gérer ak gouverneur bu Dakar. Ñu teewlu ca Fatou Dione yor seen kàddu ak Pape Mante Mboup.
Mooy dañoo jot benn bataaxal buy xamle ni war nañ libérer fii ak le 5 fi nga xam ne fi la autoroute à péage bi di jaar. Ageroute daf fi ñëwoon jël benn cabinet privé boo xam ne moo waxoon ak ñun ci par rapport ak sunu bien yi nga xam ni moom la ñuy perte. Impense yi fay.
Mais ci Dakar 2016 ba léegi, li fi APIX mi nga xam ne nii moom mooy jiite procès bi di def mooy discrimination répétitive. Rapport bi li mu génne mooy dañ ñu impacté négativement. Ñu joxe ay recommandations ne ñun nañu réparer suñu ay situation, waaye li ñuy réclamer mooy recasement pour tous. Réparation boobu, bu ñu leen joxee recommandation yi ak léegi, état daf ci sëgg bëtam, waxu ci dara. Mais li ci gën a garaaw mooy nga yàq sama kër, yàq këru keneen, yàq këru keneen, ne ñaar ñi rek ngay recaser moo waral coow. Te lii boo koy xool danga naan ndax sax nit dana ko teg koo xam ne nii moom ak moom ñoo bokk askan, wala moom ak moom africain la comme moom, wala moom ak moom nit la comme moom. Ah, liñ leen di laaj mooy nañ ñu jox suñu ay terrain, recommandation yi am ci plan d'action bi, nañu réparer suñu situation. Lii rek lañ leen wax.
Bu ko état seetaanee nag ba lii amul, leneen lu xew ëllëg si biir état.
Ñu waxtaanee yeneen impacté mu di yu autoroute à péage bu Dakar, Thiès, Saint-Louis. Ñoom it dañoo am lu leen metti ndax dañoo jékki-jékki rek préfet ne faw ngeen jóge nag ci bërëb yi laata alxemes. Loolu nag nee nañu dana doy waar ndax mat nañu 1392, te fa ñu leen bëgg a toxal daanaka méngoowul ak seenub liggéey. Moustapha Diakhaté yor seen kàddu, ñu teewlu ko Babacar Niang.
Mooy dañoo jot benn bataaxal buy xamle ni war nañ libérer fii ak le 5 fi nga xam ne fi la autoroute à péage bi di jaar. Ageroute daf fi ñëwoon jël benn cabinet privé boo xam ne moo waxoon ak ñun ci par rapport ak sunu bien yi nga xam ni moom la ñuy perte. Impense yi fay nañ, waaye am na 997 sur les 1300 et poussière, les 997 yëpp ay terrain nu la. Kon bu ñu jëlee sunuy terrain au nombre de 997, kon bañ ñu fay, wax dëgg Yàlla loraange la ñuy ñun ñu nga xam ne ñoo jëloon suñ jëndoon suñu terrain moom ka ñu ne duñ ñu fay, tooñ nañ ñu ba ci kanam Yàlla te duñ ko nungu tey, duñ ko nungul ëllëg. On appelle nag, am na ñoo xam ne impense yi jox nañ leen, waaye ñun ñi nga xam ne nag ñoo ci ëpp lool jëndoon ay terrain te kenn fayuñu ñun, wax dëgg Yàlla ñu ngi ñaan ndimbalam, ñaan taxawam, parce que kat damay defar autoroute, nungu naa seen terrain, duma leen fay, jaay dooleel.
Jamono joojee, Simon Pierre Faye, administration syndicale bi ña cay liggéey, en tout cas ñoom nee nañu 48 heures la ñu fas yéene banque seen yoxo, grève la ñu woote. Loolu nag xam ngeen ne dee dafa fekk si démb foofa dem yaa ngi gis ñu ngi takk ay morceau yu xonq. La ñuy exiger ci gouvernement bi moo ñu fay leen seen ndàmpaay yu dëkkuwaay nga xam ne loi de finances rectificative bi nga xam ne dañ ko promulgué ci weeru juillet bi wees, loolu la ñuy.